Si 110 millions 415 francs CFA ci xaalisu réew mi. Donc mu doon loo xam ne lu extraordinaire la, te bu dalee ci entreprise day doon lu doy waar. Alors Jimbori, ñu wax ci leneen. Il est exactement 20 heures 0 minute. Dañu wax ci Omaro ak sortie bu mu def, Jimbori ak Pape Cheikh Diallo ci seen YouTube am. Bëri na ay jàngat yuñ ci war a mën a jàngat. C'est vrai, sortie bi bëri na lool lu mu mën a jëriñ yenn jeunesse bi, mais am na ci yenn révélation yu am yoo xam ne ñu bëri dañ ne Omaro, est-ce que mi ngi bàyyi xel que ni ëllëg njabootam dañuy am accès ci internet? Par exemple, gourdin bi laa lay firil tegal la ko, wala par exemple dama naan ba ma naan am sama soxna, dama naan génn di dem ci kër xale jigéen di fa fanaan, comme ku fa yor ay jabar, te ku fanaan kër xale bu jigéen la fay xew, ñëpp dinañ ko xam peut-être. Révélation yi Omaro def ci Pape Cheikh Diallo, yan nga ci téye retenir yoo xam ni jàpp nga ne ay erreur la def?
Xam nga ñoom seen problème lan la? Dañoo war a moytu chaise Pape Cheikh boobu.
Comment ça moytu si Pape Cheikh?
Non.
Mais chaise Pape Cheikh ay révélation rek fa.
Non, mais waaw, mais bu la fa dëjee da ngay damay gis ni kii moom dañ koo dëj mu déliré wala dafa ragal Pape Cheikh. Est-ce que xam nga ban problème moo tax Omaro def lii mu def?
Ban problème la?
Déjà ma wax la dara. Ba mu gàddoo ndaw si di wër laa ne la kii warul gàddu ndaw si di wër.
Yor sa jabar dox gàdd.
Non, boobu takk amagul. Du dëgg?
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax?
Waaw.
Léegi bi ñu demee dañ leen a laaj ci sëy bi te sëy bi amagul.
Booba takkagul, waaw.
Léegi bo xanaa loo boo demee ci télé amoo programme, yow yaay doon programme bi boo moytuwul. Waaw, parce que dañ laa laaj ci sëy bi, sëy bi takkaguñ ko, alxayri jibagul. Léegi nag moo tax moom mu indi programme boppam, dafa juum. Xoola Jaañ, li Omaro doon nettali noonu du noonu.
Waaw.
Est-ce que xam nga fan lay répété?
Fan lay répété?
Si doomam.
Nan lay répété ci doomam?
Moom xamul kan lay jur. Yow bu ma la bëggoon xas nii, sa papa ak sa yaay laa mën a tudd mu naqari la.
Waaw, parce que ñooy say waajur.
Waa léegi ñooñu kenn xamu leen. Yow si sa bopp, yow boo waxee sa bopp, say doom lay xaar pour xas leen.
Waaw.
Léegi ma wax la dara. Xam nga dafa tuddee boppam bébé Waly.
Waaw.
Waly Seck, est-ce que xam nga lu tax fu mu ñëw rek mbooloo bi di bëri noonu?
Lu tax loolu?
Mbooloo boobu yëpp du mbooloo Waly de.
Mbooloo kan la kon?
Ñetti public ñooy topp Waly.
Yan ñetti public la?
Dafa am public gu yaay ji, am public gu papa ji, am public gu Waly. Léegi ma wax la public gu yaay ji lan la. Sëy bu rafet bi, am na ñoo xam ne bu ñu gisee Waly, sëy bu rafet bi yaayam sëy moo day taaral Waly. Mu ngi mel ni coupe du monde bu ñu ko tegee, ku nekk da koy bëgg a gis. Gisoo ko nu mu nee copp noonu. Te ñaari final, ñaari équipe yi bu ñuy final da yow coupe bi day lay neex te kenn jëlagu ko.
Ci kenn jëlagu.
Léegi sa yaay ak sa papa moo lay taaral yow. Léegi ci sonnu yaay ji ci sëy bi, ci dëggu papa ji, muy ñaari garaat, ci tabeg Waly Seck moo ko taaral. Est-ce que yaayam bu defoon testament di def wax ko wax dara dara, papa ji wax ko, est-ce que doom ji dina taaru? Dama jël exemple bi si Waly. Su ñëwee nii dafa neex a xool parce que dëggu papa ji, yaa ngi dégg, sëy yaay ji nangoo sonn ci sëy, sëy ba dee, nangu lu jigéen dul nangu, daf ko taaral. Léegi dama lay wax Omar tey moom ci soxna Bëtër, gàcce ngalaama soxna Bëtër. Xam nga loolu?
Lu tax nga koy gàcce ngalaama?
Soxna Bëtër dafa def loo xam ni maam yu njëkkee dañ ko daan def. Xam nga ndax la?
Waaw.
Xool góor ni may leen ma kii, te loolu incarné na ko si. Xam nga ndax la? Bi mu ko bi alxayri jibagul fu mu ne ko nan dem, soxna topp ko. Gisoo soxna Bëtër da ciy topp. Deful testament de, mais dafa wane ni bëgg a sëy gi ci moom, parce que xam na ni tey sëy rek mooy dëgg. Ba pare nga gis nit bëgg ko, nga xam ni kii bëgg nga ko, nga dem ci moom. Parce que xam nga lu tax? Bu fekkoon soxna Bëtër dafa bokk ci yeneen jigéen ñi, su dégloo du dem ak Umar. Dégluwul de. Te Omaro li mu wax lépp soxna Bëtër dégluwu ko. Xam nga lu soxna Bëtër dem? Parce que xam nga góor ni mu mel amul solo. Wax naa la ko.
Waaw.
Ni jigéen bi muy am moo ci am solo, parce que góor boo gis nu mu mën a mel, jigéen mun na ko defar.
Mën na ko defar, waaw.
Waaw, mun na ko defar.
Waaw, loolu nga koy wax, waaw.
Yàlla na ko Yàlla may nag mu defar ko. Wante daal wax ji mooy erreur bi. Ba pare wax naa la ne la sëy fii dafa am ñuy ñu war a dox sëy, am ñu ko war a waxtaane, am ñu war a ñaan, am ñu war a maye, am nu ñuy maye, am nu ñuy ñaanee.
Wala séet kenn du ko gàddu di dox. Yaa ngi dégg? Liir bu tooy xepp kenn du ko gàddu di dox. Yaa ngi dégg? Ah, ñii nii kenn du leen gàddu di dox. Ak ku am doom. Ñooñu dañ leen xam nga lu tax ñu leen di nëbb? Saa boo leen gàddoo rek am problème. Man ci départ bi laa ni kii su ma ko gisoon nii dinaa ko tere lu bari. C'est que ma wax la dara. Yëpp xale la def.
Moom Omaro.
Waaw.
Te léegi màgg na, 35 ans léegi doon doo xale.
Waaw, non, 35 ans, mais yëpp xale la def.
Waaw.
Xam nga tey ma wax la dara. Ñoom li ñuy am xel dañoo war a wut ay conseil. Xoola bu la ñëpp dee gis del waxtaan ak ku wax ak ñëpp pour mu dolli la.
Bien sûr.
Mais gis nga bis boo naagoo, gis nga man mii di ñëw ci télé bi nii. Am naa ay conseil yoo xam ne léeg-léeg damay jóge fii dem.
Waaw.
Ñu ne ma ni nga defee émission bi bu waroo ko woon def.
Waaw.
Nii nga waroon waxee beneen yoon bul waxeeti nii defal nii. Léeg-léeg damay xuloog ñoom sax. Mais damay xam ne ñu ngi dëgg.
Waaw.
Tey ma wax la dara Omaro, tey ma wax la dara. Est-ce que xam nga Omaro dafa présentable bu taxawee?
Omar waaw.
Am na wala amut?
Bien sûr.
Bu solee grand bu taxaw nii dafa présentable. Mais tey bu continuer di wax wax ji, yaa ngi dégg? Casting bi daf fay nekk mais dootul mën a jouer film yi. Booy boo waxee sa bopp rek nit ñi jéppi la ak taar goo mën a àndal.
Waaw. Donc àndoo ak Omaro ak révélation yi mu def ci Pape Cheikh Diallo.
Non, ànduma ci. Ànduma ci, te bu ñu àndoon du ko def.
Waaw.
Te buñ doon déggante loolu damay lem loxoom. Du ma nangu mu def ko. Erreur yooyu. Du dëgg.
Erreur yi bokk na ci lan? Dama doon dem di fanaan ci kër xale jigéen ñi.
Waaw, nettali bi mu nettali nii xam nga loolu waru ko def. Baaxul.
Ci image am wala?
Ci image am baaxul. Moom defu ko de parce que wax naa la ne la moom wax dëgg Yàlla judd bu rafet la judd. Parce que tey kenn mënu koo waxal dara.
Waaw.
Du dëgg. Léegi moom ndax day utal ay doomam xas. Lii nii bu dee yow la ci kanam tuuti. Parce que moom est-ce que ndax xam na kan lay jur?
Xamu ko de.
Kan lay jur? Mun na am nga jur kilifa. Mun nga am nga jur wëli. Mun nga jur président.
Président lépp.
Mun nga jur nangam nangam. Bassirou Diomaye Faye bi muy juddu ci Njagañaaw ku waxoon ni président la.
Président la.
Tey ñoom Oustaz Mohamed Mbaye yi bi ñuy judd ku waxoon ni dañuy wax ak réew mi, réew mi di déglu. Waxal. Ñoom Oustaz Alioune Sall, ñoom Modou Fall. Kenn xamul woon ni dinañ jur kilifa googu. Boo xamul kan ngay jur da ngay noppi.
Wala nga xam ni ngay communiquer.
Chaque jour man ak yow daje nañ ma ne la émission jooy yi ñuy def nii nettali sa vie privée dañ kaa war a bàyyi. Gis nga bu ñëpp nettalee seen vie privée conscience su xale yi dinañ xaru.
Te réew mi moom ñi fi war nettali vie privée wóorul de.
Déet déet. Non, wóorul. Ba pare ñun suñu yaay yi ak suñu papa yi. De booy koo gis am na foo dajeeg moom.
Waaw.
Tey ji xoola kenn ku si nekk sa yaay bi muy sol zip paa bi di ko gis. Bi nga juddoo zip ba daf la do fekkee woo ko. Kon bëggoo ku la ko wax.
Waaw.
Du dëgg. Mais nekk di nettali zip bi di nettali pantalon bi dinaan nii laa doon defee nii laa doon defee kooku dafa ne dekkil caay-caay la daal. Vraiment. Alliwa yëpp war nañ leen mën a fàttali ba mu des loo defoon lu xam ne sax ndaw la. Xam nga ndaw day jeex.
Waaw.
Par étape la. Bul nekk ba mu loolu paase nga ñëw wax. Du dëgg. Tey ñi nga doon fanaanool yëpp ñooñu tey wax dëgg Yàlla ñu ngi ci danger.
Waaw.
Waxal rek.
Waaw.
Fi ngeen nekkoon Yàlla moo leen gis kenn gisu leen. Du dëgg.
Waaw.
Kon jàppal ci loolu ba pare yeneen jabar yi même bu nekkul woon loolu dañuy dem. Parce que Yàlla bind nañ dañuy dem kii moo war a ñëw. Yow tooga rek nga seetaan.
D'accord.
Am na ñu ko fi gën a ñaawle fuuf fuuf te waxuñu seen bopp.
Waaw.
Moom ñaawlewul kon bu mu ñaawal boppam.
D'accord. Am na ay questions yu ñuy soulever ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok bi ak Facebook bi, que ni Soxna Bator dafa am doom bu jigéen, ñu bëri di laaj question bi fan la ko amee.
Du dëgg. Waaw.
Est-ce que am na sax ñuy live di wax naan fi mu ko amee ci diine la ko amee, amu ko ci diine, Soxna Bator amul woon jëkkër ak amoon na jëkkër, te gis nañ doomam jooju nga xam ni moo di une très belle fille même, mu feeñoon ci.